Tàmbali yoonu murid mooy wacc aada ji nga xam ne moom la nit ñi aadawoo koo xam ne jël nag aada yi koo xam ne Yàlla dong la jaxasool, léppam Yàlla la, aada jooju nga war a jël. Bu fekkee nag wacc nga ko dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo, mooy aada ja nga aada woo woon, da ngaa mel ne ku duggoon ci lislaam dellu murtat nag génn ci biir lislaam. Mu ne ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu qasada, ndax murid dëgg-dëgg du namm lenn lu dul ngërëmal Yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu. Mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wa ci man yafalu ma arada. Mu ni melaw murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg, bu mu am lenn lu muy bañ, amul lenn lu mu namm, dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi Yàlla, bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi, moom ci boppam mu bañ a am bëgg-bëggam, bañ a am jubloom. Mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awlaahu, képp koo xam ne wutuloo dara lu dul Yàlla, te mooy kooku nga xam ne wàcc na ay bëgg-bëggam, wàcc ay namm-nammam, fekk ki nga xam ne Yàlla dong mooy bëgg-bëggam, te xam na Yàlla, te àgg na ci Yàlla, mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam, kooku faw mu àgg ci Yàlla, te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoon. Mu ne képp koo xam ne aju nga ci ku àgg ci Yàlla da nga àgg, waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci ku àggul ci Yàlla dañ lay dog, doo àgg. Mu ne nag képp koo xam ne yar woo, maanaam am wutuloo ay teggini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ, nee na da nga dajee coono ëllëg, ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal, seytaan rek mooy sa sëriñ foo mën a jublu. Mu ne nag ndax sëriñ bi du wuuteeg yonent bi mukk. Mu ni kon képp koo xam ne cheikh bi nga xam ne cheikhul murabbi la, képp koo xam ne am nga ngërëmam da nga jëriñu adduna ak alaxira. Mu ne kon képp koo xamee ne sëriñ bi digal na la ko, na nga topp ndigalam, na nga àgg ci Yàlla. Lépp lu mu la tere bul jeng jëm ci loolu mukk, te bul sàggan mukk. Mu ne nag melo murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg, buñ ko bëggee gàttal mu ne ñeent rokk la. Ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, bind na ko ci way. Mu ne asidq fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku li aftiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridin fa yudriku siqaat. Mu ne melaw murid sadiq buñ ko dee gàttal ñeent ñi dong la. Nee na ne dëggu ci sopp sëriñ bi, te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee, te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet, donte ci biir xolam la woon itam am ca lu muy déng-déngi. Mu ne loolu nettali nañ ko. Mu ne it bu mu am lenn lu bëgg-bëgg boppam, benn bëgg-bëgg boppam, talabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ. Mu ne loolu daf koy def boole kook rafetu njortam rek ci sëriñ bi. Mu ne képp koo xam ne melo yi ñu wax dajale nga ko ci murid yi, nee da nga àgg ca gaañu mag ña fa ñu àgg, da nga fa àgg. Mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi, maanaam ba du àgg ci Yàlla, maanaam ba du àgg ci texe, nee na juróom-benn cosaan la yoo xam ne moom it bind na ko. Nee na te kiiraay yooyu le képp ku bëgg a àgg ci Yàlla war nga leen a muri. Mu ni kasratul akli, bari lekk, kasratu siraabi ak bari naan, suma mulaqaatul baraaya bi istihab, fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek. Mu ni bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd Yàlla. Mu ne yooyu képp ku koy def ay kiiraay la yoo xam ne dana dox sa digg ak Yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul. Mu ne fa sadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu. Murid bi nga xam ne murid sadiq la dëgg-dëgg, nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg, jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la, maanaam li fa war rek moom lay jëf, seetul ëllëg yoonam néewu ca, ndax xamul dana ko fekkam déet, te amul bëgg-bëgg, amul bañ-bañ. Waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk. Nee na loola yoonam waru caa nekk, ndax loolu day tax dootu yiw ni mu war a yiwee. Ñu gis ne sëriñ bi ci boppam waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def, xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee, te fekk daf daan jàngale, moo yoroon daara ja. Bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte na ak moom, janloog moom jahran ne ko Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi. Sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma. Alhimma ci ahlu tasawuf niñ koy fekkee mooy sekkareb xolu nit ki àgg ci Yàlla, mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ, ba fab cër ya not ko ci li koy tax a àgg ci Yàlla, not ko ci li koy tax a am ngërëmal Yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg. Loolu mooy alhimmatu. Yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo, maanaam say taalibe, ci himma jooju, te bu leen yaree njàngale. Ba mu ko defee, te bul xëy xëy benn bis rek daal di bàyyi njàngale mi, waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal, di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, moo gën a gaaw a jox nit ay may, te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi. Léeg-léeg buy topp àlluwa ba mu yàgg mu ne ah, lii de am na solo lool, waaye am na lu ko gën a màgg. Buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la, mu ne xanaa fexe ba bu malaayika yi dee ante ci almalawu la'la ngay dégg la ñuy wax, fexe ba bu xalima ak suñu borom ngay bind ca lawxul mahfuz ngay dégg ci jëma ci ji. Loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko, li muy baax baax ak li muy am am solo. Loolu fekk na booba ñi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon, nga xam ne suñu borom daf koo njëkk ne anzir ashirataka laqrabina, na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba woote bi mu daan woote daf ko daan def ci yelu, waaye yëkkateegul baatam ci pénc ma. Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fas da bi maa tuumaru, ni nga xam ne noonu la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, fas da bi maa tuumaru wa arid anil musrikiina, nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote, bañ caa seet dara, woo jaam ñëpp jëme ci Yàlla, wan na leen moom la Yàlla yónni. Moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalib yi mu daan jàngal yépp, xamal leen ne leen képp koo xam ne da ngaa àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal, na nga seet nooy def, bu la ñibbi gën a lee, bu la wuti feneen fooy jàngi gën a lee, wala leneen. Koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, te yoon wi ma bëgg a jaar, yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar, nga toog ànd ak man. Ba mu ko defee dal di delluwaat ca néegam toog, taalibe yi dal di yëngu lool, ñii di digle toog di ko digal seeni xarit, ñii naan dañuy dem, ñii wax seen moroom naan nañu dem, coow li bari, ñi dem ak a dikk, mu ne parce que amul ci ñoom soxla. Ba mbir ma dal, am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk. Ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tafsiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi al-ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi ji te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si, nga xam ne duñ fi jóg ba yomal qiyaam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu, leeral nga sunnaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññi ko la bokk ci ñooñu le, nga xam ne suñu borom daf ko tànn muy liggéeyal yonante bi, mu di jagleem. Suñu borom waxanteeg moom ni mu waxante woon ak yonante bi ci alquran ne ko fas da bi maa tuumaru, mooy tafsiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi alihi wa sahbihi man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nusra min ahli zaman. Kon mu daal di xam le ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem, ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande Yàlla, suñu borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit wàcce ko ci kaw suuf, te sañu la nëbb boppam, mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax jafe na, te bu nëbbee boppam te Yàlla sant ko mu feeñal boppam, bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu, ndax moo nëbboon boppam. Mu ni nag bi nga xamee ne donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, ndax Yàllaa ko matal, suñ borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikkam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak boromam, may ko kattan gu tax mu mën a yenu abaul wilayati al kubra. Suñ borom digal ko ne ko fas da Mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi, woo mbindeef yépp, ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc, te bu ngeen wéeroo ci man, lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Loolu la wax ci bayit yi, mu ne nazaa man yafalu maa yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi alim. Suñ boroom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko, ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man si Ahmadou Bamba. Mu ne xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri. Suñ borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na, tedd na, foor na ba kenn du ko bind ci kayit. Kon boo may liggéeyal bul nopp lu mukk, bul tàyyi. Mu ne ataani al mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Moom aji joxe ji te mooy Yàlla ci daraja ku ñu tànn ki, jox na ma barke alquran, jox na ma barke xam-xam yépp, wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale. Laa ilaha illa allah, nee na mbooti laa ilaha illa allah suñ borom rocci na ko sol ko ci samay taalif. Mu ne nasaa li wa laysa minni yanzau wa innani minhu ximan wa mafzau zalika fadlullahi yutihi alladi yashaahu wa qaala li qul bi luzi. Nee na suñ borom nocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk. Nee na ne man ci coobareel suñ borom, ci barkeb loolu ma defal, aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc, te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc, te la nga bëggoon da nga ko am. Nee na zalika fadlullahi, nee na loolu ngëneelal Yàlla lu ma defal la. Yuutihi alladi yasaahu, nee na suñu borom ku ko soob la koy jox, te maa ko soob mu jox ma ko. Wa qaala li qul bi luzi, nee na suñu borom ci boppam moo ne ma qul bi luzi, neel ñëw leen jébbalu ci man. Nee na suñu borom ak ko wax. Wa qaala li qul bi luzi, moo ko waxal boppam. Mu ne wa mafzaun fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyaluz bi. Képp ku bëgg yiw, ku bëgg mucc, ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira, na wéeru ci man. Mu ne faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxtaaju ila. Bépp murid boo xam ne Yàlla womat na ko ba mu aju ci man, texe na, te suñu borom dana ko jox cër bu màgg. Faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayra man ni. Texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may. Mu ni faasa muridun laaza lii bi ma yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe ci, maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko, te muy njort rafet lu mu jort ci suñ borom, lépp lu mu ci jort dana suñ borom dana ko defal. Mu nettali li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi, maanaam fàddu gi mu fàddu woon dem fu sori. Mu ne sama borom dafa namoon ca azal, maanaam ca qadim, ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi, damay nekk shafian li jamii talaamisati, mboolem sama ay taalibe. Mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi, def ci wóoloo di kuma, def ci ragal ma. Mu ne loolu ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa bañ ma jàng jëm ci nasaraan yi, ndax képp ku jàng jëm ci nasaraan yi boo nasaraanoo da nga dem safara, te suñu borom nammul ma dem safara. Mu dox sama diggante ñoom, doxale ak mbañeel suñu diggante. Loolu moo waraloon Yàlla xiir leen ci jële ma fi ma nekk, randal ma ci beneen béréb. Loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem. Gannaaw gi nag ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laabiire la ci jublu, jëmale ko ci mboolem murid yépp. Mu wax ca lettre ba ne: Salaamun tayyibun ya'simu al-jami'a min al-muridina wal muridat wa yudxilu al-jami'a fi salaamati wal aafiya fi dunya wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp, muy murid yu jigéen wala yu góor, dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal, te dana tàbbal ñëpp ci mucc, dana leen tàbbal ci jàmm àdduna ak alaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha. Maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmmi Yàlla, nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi, ponki tawxid yi doomu aadama buy jullit war a gëm, ak nga xam lu tawxid, xam lu attey laab, attey julli, attey koor, ak lépp loo xam ne farata la ci biir lislaam ñuy sant ko jullit te mu war bépp mu kàllaf. Mu ni man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere, ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana nekk biir, bu ngeen ko jàngee loolu lépp da ngeen ko xam. Ma di ko defit ngir jëmm Yàlla. Mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid ci murid yi la ko bind, muy tont loo xam ne lettre bu mu ko bindoon la, di ko ca bégal, mu di ko bégal ca tont la. Ñu ñaan barkeb tont loolu ak lim ca wax royaatal ba dem ci mboolem murid yépp. Mu wax ci ne: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, innahu qad jaani kitaabuka ayyuha al muridu sadiq. Sa lettre ba agsi na ci man, yow murid bi nga xam ne murid sadiq nga, murid bu dëggu nga. Wa tayaqan annaka min allaaminina inda ru'yatika kulla ma taxaafu minhu. Na nga wóolu ne ku Yàlla muccloo, ku Yàlla wóoluloo nga. Waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal, na la wóor ne ku cay mucc nga. Wa inda xuruji ruuxika, waxtu wu sa ruu di génn sa yaram, na la wóor ne ku mucc nga, ku wóolu nga. Wa fi qabrika, ci sa bàmmeel, na la wóor ne ku mucc nga. Wa bi anna al malakayni saailayni yaarifaani cheikhaka wa yastaxniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuh bi suwaali. Na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ, te xam gi ñu xam sa sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara. Loolu lettre la bu mu bindoon. Murid itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la. Ba tey lu dellu ci sujet bi, nga xam ngeen ne bi mu ganee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng. Bi matee dal jàng, ñu jox ko nijaayam Muhammad Bousso moomu mu amee woon ko, jàngal ko tuuti, jox ko moom it najaayam, maanaam najaay ji jox ko najaayam moom it, maanaam maam la ci moom, ndax moom maam ma bokk ndey ak baay, di Tafsir Mbàkke Numbe. Kooku di ko jàngal ba mu miin alquran ak ci la tajidanna ashadda naasi adawatan. Kooku daal di gaañu. Bi mu gaañoo, diggante boobu mu dellu si ci waajuram. Jamono yépp ñu ngi Saalum. Xam ngeen ne Maba Jaxu, Tafsir Maba, dafa fangoon waa réew mépp, sëriñ seeg ñëpp, ci bi muy jihaar ñu ànd ak moom, te Saalum la génne àdduna. Jamono yooyu ñu nga fa. Bi mu jógee, bi Tafsir Mbàkke Numbe nelawee, mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng. Fekk na borom way wattu alquran, ñu rafet alquran nga fa, ñoo ñëpp ci nekk dem na ci yow nga defal ko tasxiix, di ko toppal, maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak yeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattu woon alquran. Ba mu wattu alquran, bi mu wattu alquran, mu daal di tàmbalee jàng xam-xam, dem ci sëriñ Cheikh Samba Tukulóor. Samba Tukulóor bàyyi tax la ci moom, ndax doomi tàntay baayam la. Dina jàng xam-xam bi mu doon jàng, di ko jàng ci moom. Fekk na nag jamono yooyu bi ma ba nelawee, sëriñ si yëpp dellu si nañu, ñu dellu Njàmbur, ñu dellu Kajoor. Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor. Booba la Lat Joor nekk kër Amadu Yàlla, Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor.
Bi nga Sëriñ Tuubaa mu continuer di jàng foofa, di jàng ba yeewu lool, mu dellusiwaat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor, nekk fa nag di jàng, di jàng, di jàng. Jàng na fa ci baayam lu bare bare bari, jàng itam ci Ma Jaxate Kala, daana ko xaari Ma Jaxate Kala daana ko leeralal, ndax ku xamoon arabiya la. Daana jàng itam ci Cheikh Mouhamadul Yadaali moomu nekkoon Njaañ, diggante balaaxa, ilmul balaaxa ak mantiq, dana ko fa jàng. Bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar, muy jàngale. Bi mu dee jàngale, di jàngale, di jàngale, bàyyam bàyyi ko daara ji. Ci diggante boobu itam la versifié, maanaam la way téere yu bari yoo xam ne diggante Bidaayatul Hidaayati bu Imaamul Xasaali boobu nga xam ne moom la woyoon muy Mulayyinu Sudur, gannaaw bi mu gàttal ko def ko Munawwiru Sudur, ak téere Limaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin, ak yeneen téere yu bari mu nose ko. Nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci boppam daana fab téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind di ko jàngal ay doomam. Mu wéy ci loolu ba nii nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na Mbàkke Kajoor ñëw, bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali, Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer, moom it mu ñëw jóge, fekk na booba mu ngi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo dend ak kër Amadou Yàlla, ndax daawul nangoo bokk ak Lat Joor kër bi mu nekk, daawul nangoo bokk moom dëkk, ndax jàng ak jàngale mun la ànd ak ñooñu. Daf fekk na rek bu ko daan soxla, nekkoon na musaawiram, nekk sëriñam, di ko ubbee, di ko yee, di ko defal li nga xam ne moom la sëriñ defal taalibeem, waaye daawul nangoo dëkk ak moom ci benn dëkk. Bi nga xamee ne ñibbisi na Sugeer, moom mu ñëw Mbàkke Kajoor. Diggante boobu Maam Mor Anta Sali 2 at la fa am, daal di nelaw. Mu toogaat fa at, at mi mu fa toogaat di wéy ci li nga xam ne ci la nekkoon bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee di jàngale. Ba ni ma waxee woon sànq, bi muy wax ne ku ma toppoon ngir jàng mën ngaa seet na nga def, ku ma toppoon ngir jaar ci yoon wi ma jaar nga toog nu bokk ci ànd. Bi mu wanee li nga xam ne mooy li ko boroomam defal ba sant ko nit ñi war a topp ci moom ngir xettaliku, bi ñu demee ba nga xam ne biir na ñooñu ànd ak moom ak ñu àndul ak moom ñëpp, loolu biir na leen ba nga xam ne xam nañ ne kéemaan la bu suñu borom wàcce. Jóge na foofu ñëw Mbàkke Bawol. Am na fa 2 at yoo xam ne diggante boobu wëndeelu na ci di siyaare wàllu yi, dem na gànnaar, wër na réew mi, wër yu bari jëg na leen, siyaare na bàmmeel yu bari ba dellu si. Ba ci diggante bi nga xamee ne gannaaw moom am na ay xew-xew yu xewoon digganteem ak Lat Joor, am ay xew-xew yu xewoon digganteem ak sëriñ si ñi nga xam ne ay mbokkam lañu. Ba tax na muy nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la suñu borom nit ku mu nam ma jaarale ca yoonam wa, lépp lu lay yàqal dana dox sa digganteeg loola la. Bu dee nit dana fexe ba dana dox sa diggante nit kooka ba doo jaxasoo ak moom. Xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woote na loolu ba njëbbal yi bari, am na koo xam ne ci kàngami Lat Joor la woon. Bi mu jébbalusee fekk na mu amee woon ay jaam yu mu jëlee woon ci xare Samba Sadio. Bi mu dikkee sëñ bi def ne ko jaam yooyu nga xam ne da ngeen koo jëlee woon ci xare Samba Sadio bi nga xam ne Ahmadou Seexu lañ ca doon xare xeexal Lat Joor ak tubaab bi ba ñu dàq ba ñu rey ko, jaam yooyu na nga tàggoog moom, na nga ko bàyyi Yàlla, ndax deful asaka, ajuwul Màkka, te du alal ju lew. Ba nga xamee ne kooku tàggale naag boppam jaam ñooñu le, moom kàngamu Lat Joor boobee, mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom nekk ca pays ba, benn bis dañ koo woo di wax ak moom ne ko yow day dan laa woo ci ndabal teraanga nga bokk ci ñun ba mu yàgg nga jóg sa lëx suuf ci ndab li dem sa yoon. Loolu an lu ko waral? Dañ koo léebu. Mu ne leen li ngeen gis day li ko waral, man a weñama carax carax bu metti boo xam ne xamatuma lu may def, bi may jóg ba suuf si dal ci ndab li teyuma ko, bi may dem itam xamatuma na ma demee. Maanaam misaal na leen ne léegi damaa yëg lu ngeen yëgul, damaa xam loo xam ne dugg na sama biir xol ba moo ma gënal li ngeen nekk, ba loola lépp lu ma mën a tàggalee moom danaa wacc loola, te lépp loo xam ne dana tax loola gën a dëgër ci sama xol ba ma àgg ca fa ma bëgg danaa def loola. Ba mu ko defee ñu daal di xam ne ah kii mënatuñ ci moom dara, ndax li murid gi dugg na ci boppam, taalibe gi dugg na ko ba kenn mënul ci moom dara, mu bàyyi. Bañ ko defee Lat Joor ci boppam di fexee na mu gisee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ci loolu, ndax sëriñ see ko ubbee woon ne ko jaam yooyu dagan na, di ko bind ak di ko yónnee. Sëriñ Tuubaa itam dañul ndaw lu mu yónni mu yónni leneen, lettre bu ñu ko bind mu tontu ko rek, waaye du ñëw. Ba Leetar ba ca mujj sëriñ Adama Sall moo ko yóbbu. La mu wax ca leetar ba, fekk leetar ba njëkk daf caa bind ne ko rus naa malaayika yi suñu borom yi di jànloog man may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul yàlla. Leetar ba mujj te sëñ Adama Sall yóbbu ko daf caa bind ne ko yow buur bi na nga xam ne Muhammad ibn Maslamata nee na aalim ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu takk ci kaw ay dem aajatu. Ba leetar ba àggee Xaalima Jaxate la ñu jàngaloo leetar ba, ba mu jàngee ba agsi ci loolu dal di jalu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ba mu ko defee Lat Joor ne ko ah waaw loolu lu mu xanaa xale bi dafa wax lu rëy rëy. Mu ne ko man de wax na ma lu bon. Mu ne ko li mu la wax lu mu? Mu ni nee na alim ci buntu buur mu ngi mel ne weñ wu takk ci kaw ay dem àll ba. Mu ne ko déet man kay man la wax li gën a bon, ndax yow weñ wi la la def man la def man maay dem kaw yi. Mais waaw ah kii nag moom naka la ñuy gisalanteeg moom? Ah Xaalima Jaxate ne ko ah xanaa bàyyi ko rek, ndax lu yàgg-yàgg moom dëgg gu wér la nekk te kenn feesul bëtam te déer lu dul yàlla. Kon nag ku bëreeg moom yaay daanu, te ku mu daan da nga am gàcce, su ko daan nag da nga am naw lu rëy, waaye mënees su ko daan. Lat Joor ne ko ah waaw kon nag nee ñu déeg janj du tee góob, nañ ko bàyyi. Yàlla dogal ca dogalam ba benn jëmmi bis Lat Joor ci tukkeem jaar ci dëkk bu jege fa Cheikh Ahmadou Bamba nekk, booba demagul Daaru Salaam. Mu daal di dégg na ànd naag Xaalima Jaxate, te Xaalima Jaxate jàngal na ko, te téere yi dañu ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, gannaaw loolu xaritu Maam Mor Anta Sali la woon. Te téere yi dañu ne min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi, bokk na ci gën jaa teral sa kilifa doom mu fonk xaritu waajuram. Loolu tax Sëñ Tuubaa jóg ngir siyaare ji, ngir nuyu ji ma Jaxate Kala. Ba mu àggee nuyoo moom ba noppi, ma nga toog ca suuf nanguwul a toog ca yi ñu lal. Ah ba mu toogee ba bëgg a dem ne ko man de dama la fee déggoon rek yow xaali, moo tax ma ñëw di la nuyu si. Lat Joor dal di dellu si xelam, xam ne dafa bañ ñu defe ne moom la nuyu si moom Lat Joor. Mu daal di nand loolu, mu daal di wokk xaali ma Jaxate ne ko waaw ñun kat sunu mbir mooma lay woon, gannaaw bëggoon nañoo gis kii mu tënu, tey nag gis nañ ko, occasion la, nan ko nan waxtaan ak moom ci mbir mi. Xaali ma Jaxate ne ah waaw waaw yow de am na lu ñu la bëggoon a laaj, ndax gis nañu sunu mbokk mi ñëw ci yow li nga ko digal, te nun jaam yooyu nun dañu ne dagan na, ndax waa ji ñu rey dafa woote woon ak nubuwa, maanaam prophétie ak yonent, dafa ne woon yonent la muy Cheikh Ahmadou Seexu, te kon deretam dagan na, alalam dagan na. Nun sëriñ si nun ñëpp loolu leen ubbee woon, yow lan nga ci gis? Mu ne ko waaw, ndax am nga seede yu wér yu diine nangu ci ne Ahmadou Seexu woote woon na nubuwa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñan la? Mu ne ko waa Kajoor. Mu ne ko ah déet, waa Kajoor mënuñu koo seede di, ndax ay xusumam lañu, maanaam ñoom lay xeexal, te noon du seede noonu. Mu ne ko ah waa Samba Sadio bokk. Mu ne ko waa Samba Sadio ñoom xamuñu ci dara, yëguñu mbir mi lu dul xare bi sotti ci seen kaw, ñu jóge fii ñu jóge fii rek ci seen kaw, ñoo xamuñu ci dara. Wax ma yeneen seede. Waaye li seet seet xamul benn seede. Mu la ne ko yow daal sunu doom nga, doon nañ la tegtal yàlla, léegi yaa nu gën a xam yàlla, bu nu fàttee te di ñu ñaanal. Mu jeex. Ba mu dëddee di dem, ba mu dëddee di dem, mu dal di xam li nga xam ne moom la Xaalima Jaxate wax ak ni Lat Joor def, mu wóor ko ne ñii ñoom lu yàgg-yàgg séddoo naa ak ñoom yóbbal, luy jëm ci ñoom ci moom ci jamono yooyu ci lu jub dañ ca def ak njàmbur, luy jëm ci moom ci lu jubul daañu ci gàttañ lu. Mu seet ne itam sëriñ si amoon naa ñoom moom itam xew-xew, ndax ñeenti at yooyu jóge ci dale ca assasine ba foofu muy sañ ci Tuubaa, wëndeelu na fi, dem na fu bari, wër na réew mépp, bàmmeel bu fi mat a siyaare siyaare na ko, ku fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la, mbooleem wirdu wu fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg. Ku yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi, yàlla daf koo nataloon xol yépp, ñu di ko sotti alal ji kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara.
Doomu aadama yëpp bëgg ko ndax yi daje ci moom, muy xam-xam bu bari bi, jub gi, maandu gi, njëriñal àdduna li ci tabe bi ak laabiir gi. Loolu tax turam daj këpp réew mi, ñëpp di ko waxtaane, ñëpp fonk ko, ñëpp yëkkati ko. Ñi nga xam ne nag ñoo demee woon ne moom te di ay mbokkam, ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu njëkk ci seen xol tuuti, ñu xaw koo sori ak sori. Mu gis ne kon ci ñaari wet yëpp, muy sëriñ si muy ceddo yi, ñu ci nekk am nañ wet buñ ko féete. Mu daal di ne wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, joyal naa sama mbir ci Yàlla rek, Yàlla moom mu ngi jànloog jaam ñëpp. Daal di wàkkilu ci Yàlla rek. Fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee, te altine ji nga xam ne mu ngi toll ci bis bëgg a jógee, mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi, muy bisu altine ci guddi gi mu nelaw, ci suba sa bi ñu ko yóbbu deqale, daf caa àndoon di dox ak ñaari tànkam, fas wu ñu ko bëgg a jox mu bañ, di dox ba àgg. Ba mu àggee ci jiite jullee ga, mu di Sëriñ Tayba Sëriñ Madu Ndumbe Marti la, ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal, maanaam sax ndokkeel dëfal, mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam, woo ko fekk boo ma nga ca catal mbooloo ma, mu randu si bay dégg li muy wax, nangu la jéggi mbooloo mi ndax jàppewu ko ne loolu teggin la. Mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii mu jubal ca Lat Joor, bu ñu demee mu jaale ko defal ko, ndax xaritu sa baay la woon lool, dénk la ko itam mu féetale ko fam la féete woon. Bi ma àggalee mu ne ko waaw léegi day dégg naa li nga wax, dégg naa ci, maa ngi lay sant. Dem jaale bi nag lu rafet la, waaye nag naan di ma ko dénk ak muy féeteeg man ak di ma féetale fenn moom du ma ko def, du ma man muy njëriñ muy lor muy teraanga muy lu mu doon féetu séenuma ko lu dul ci Yàlla donc séenuma ko ci keneen. Loolu ci gone ko am 26 at rek, kilifa yi nekk fi bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu koo am, ay boroomi xam-xam ay mag ñu dal di séddali ko foofu. Ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam Yàlla, loolu rëy fi ñoom lool, ñu yéem ko yéem bu jaax bu doy waar. Ñi nga xam ne àdduna rek la ñu xooloon it, ñu dal di jàppee ne kii de kii wax nii daal, kii delloo jiiteraanga daal ak nitam moo def. Loola taxoon mu tontu leen ñaari xasida yooyu, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate, ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi ku dul taalibe yi jubluwoo ko, ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel, ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek, ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko lu dul ñooñu. Waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw. Loola nag ba mu ne wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, fekk diggante boobu la siiw siiw googu, xumb xumb googu, diggante boobu taal noonu dogu googu mu wone taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doyati kéemaan. Jamono yooyu ñu ngi yéeg, nga gis taalibe bu yéeg ba ci njolaxtanal garab mu jiital boppam daanu suuf faxasu jóg, ñii taal séb ba mu tàkk ñi dugg ca biir ba mu génn ñi faxasu jóg, ñi baxal satala teru ko naan, ñii di dóor seen bopp, ñii def lu nekk, xasida ji di jolli ci penc mu nekk, mbedd mu nekk, yoon wu nekk. Ñi ci def ñi ne du fi amee, di leen dóor, di leen gañ, di nangu seeni alal, di giir seen kër, di leen génne. Loolu lépp teewul ñu gën a takku, gën a wóolu, gën a gëm. Muy tabaxee yow bi nga xam ne moom la ñu waxoon, muy sacrifice. Wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis, muy xupp leen, dellu ñaax leen, wan leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel teg ko ci saxaaba yi. Li ñu def saxaaba yi moo gën a metti li ñu leen def, te mosuñoo dellu gannaaw. Di leen wan ne la ngeen bëgg, ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci àdduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la tax a war a yokki. Saxaaba yi lépp lu ñu leen def, def nañ leen lu ko ëpp, te dañoo gën a rek takku, gën a dëgër, Gën a nekk ci Yàlla. Ba mu ko defee waxtu wépp woo xamee ne jóge nañ ci sëñ bi, seen xol gën a dund, gën a naat, gën a fees, ñu gën a mën a muñ ay xas, gën a mën a muñ ay dóor, gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def. Loolu di tadxiya boo xam ne ñoom murid yi njëkk yi def nañ ko, ñi nga xam ne kenn ku ci nekk gannaaw temps bi moom dafa matewul, te sëñ bi sëñ Mourtada am na kàddu yu fi bàyyi woon yu ñu war a jot, te suñu mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey, te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad, loolu lépp bëgg a daje, jamono bi dana xat, xëy na waxtaan yi ni ñu ko bëggee woon am na lu des, ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bari yi may ñaan ak sujet yu bari yi jaxasoo, damaa jaawale woon sujet bi ba traité beneen sujet, beneen mawdo. Ba bi ma ñëwee fii booba bi ma agsee ci biig loolu laa indi, sëñ Maxtaar Ndiaye moo fa ñëw ci guddi wan ma nag programme bi, ma gis ne beneen sujet bu bokk nag bi woon. Bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu mën a traité sujet boobu ñu ma laajoon. Loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatu.
قضى الله حاجاتي بمن جاءنا بها، وإني بها عبد خديم مع العتق. قضى الله حاجاتي بمن جاءنا بها، وإني بها عبد خديم مع العتق. علمت وإني بالفيوضات مبدع، بأن البديع لجدع الدهر يردع. علمت يقينا أن ذا العرش قادر على كل شيء وهو لي الدهر مفزع. عليه اتكالي بالنبي ذا توسل، عليه صلاة الله نعم المشفع. عليك من المولى تعالى سلامه، بحزبك يا من في الخلائق يشفع. عنائي بإذن الله عني محوته، كما قاد لي ما كنت أرجو وأطمع. عليك السلام من هداني وصانني، بكونك خلقا جملة الغر يبرع. عهدت شفيعا منجيا ذا إغاثة، بك الله لي قاد الذي الدهر ينفع. علومي وعرفاني بك الله قادها إلي، فأنت المنتقى وسمجذع. علي لوجه الله جل جلاله، لك الدهر أمداح مزاياك ترفع. علي لوجه الله جل جلاله، لك الدهر أمداح مزاياك ترفع. عيوبي جمت قبل لكن محوتها، وكنت بماح للعلي أتضرع. عفوت عن الأعداء اضطرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست أدفع. عفوت عن الأعداء اضطرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست أدفع. علمت يقينا أن مولاي كان لي، وأن المقفى من قلاني يردع. علمت يقينا أن مولاي كان لي، وأن المقفى من قلاني يردع. ظلالي صفاها مجير مشظظ، لغير عدا من غير لقيا تشظظ. عدا من غير لقيا تشظظ. هديت لدى الأعداء قبل مجاهدا، أخاطب من عني العدا كان يطلظ. هو رسول الله لي قاد للمنى، وقد كان عني كل سوء يشظظ. غفرت بالآلاء إني محدث، بكوني خديم المصطفى وهو يحفظ. ظميت وجئت البحر في البحر خادما، لمن أخجل الياقوت ما كان يلفظ. ظلامي جلاه المنتقى قبل فانتفى، لدى البحر لا ألقى الذي القلب يغلظ.
ظلامي جلاه المنتقى قبل فانتفى، هذا البحر لا ألقى الذي القلب يغلظ. وفي معا وجهتها قبل للنبي، وكلا بما فاق المنى صار يضعظ. رمت احتوائي كلما رمت بالصفا، وربي لغيري ساق ما كان يبهض. وماء الذي ينحو المقفى ظماء من يروى بإطعام وبالبشر يلعظ. ظلام الذي ينحو لماح ظلام من ينور قلب منه والرين يعكظ. ظهور السحاب المنتقى لي يصونني وينحو إلى الأعداء مني تحفظ. ظهور السحاب المنتقى لي يصونني وينحو إلى الأعداء مني تحفظ. ظلالي إلى جنات باق توسعت، وكلي ومالي صانحا من مشظظ. يقيني إلهي وهو كليتي يحيي، بجاه رسول الله من نهجه أحيي. يدي ولساني مع فؤادي وجثتي حماها إلهي عن أذى ماحيا غيي. يبث امتداعي جملة حازها النبي من النفع، وهو البحر ذو الجلب والنفي. يمين النبي فيها عطايا لذي اهتداء، عليه صلاة الله ذي العفو والهدي. يسار النبي فيها خفايا لذي اعتداء، عليه سلام الله كافي ذوي البغي. يجاوره كلي خديما له به، بي صرت ذا قرب وقد كنت ذا نهي. ويصيرني كالآل والصحب سرمدا، ولي قاد سرا غاب عن غيره المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باق به فزت بالطيب. يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابه مغن عن الكد والقني. يخاطبني ما قيد لي بمدح أنه مديحا عجيبا مفحما فائق الرأي. يقول لسان الحال لي كن خديم من حماك عن الأكدار بالله ذا رعي. يقيني إلى الجنات باق يحبني غداها وبالمختار كليتي يحيي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واكتب له بكل حرف من هذه الحروف بشارات الباقي. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بالشكم. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بالشكر والحب ذا عزمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشعر والنظم. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشعر والنظم. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشعر والنظم. مقامات خير الخلق عن غير ربه مغيبة فلتقرأ سورة النجم. مقامات خير الخلق عن غير ربه مغيبة فلتقرأ سورة النجم. مقامات خير الخلق عن غير ربه مغيبة فلتقرأ سورة النجم. محمدنا المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمدنا المختار، محمدنا المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمدنا المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمدنا المعروف ماح ومانح وبالعز مخصوص مصون عن الوصم. مجيب مجاب مرتضى مهلك عدا مبيح ومبعوث.